Man nag ñi am xel laay waxal, ñiy raisonné, waxuma fanatique. Waaw, li may wax moo tax toujours samay wax man du neex ci ñenn ñi, parce que waxuma ak fanatique. Moo tax boroom xam-xam bi nga xam ne day xalaat Sénégal, xalaat lan mooy agriculture, xalaat lan mooy progrès, xalaat lan mooy agro business ak développement, man kooku laay waxal. Mais waxuma ak fanatique bi nga xam ne day yuuxu fële rek, dañoo bëgg a tibb suuf di sàngam, dañoo maanaam ñi nga xam ne dañuy jouer def di xam nga di folklore. Man waxuma ak ñooñu. Ñi may waxal mooy ñi nga xam ne seen xel mi ngi xalaat ne fii léegi 10 ans Sénégal ñaata la war a dunde, lu mu war a lekk. Benn réew nangootu ñoo jaay lekk, il faut ngeen xam ko. Benn réew nangootu ñoo jaay lekk ñun fii ci Sénégal, benn réew, ñëpp bañ nañ. Boo demee Inde nangootu ñoo jaay, boo demee Chine nangootu ñoo jaay, boo demee Indonésie nangootu ñoo jaay, boo demee ci France gii tey médicament sax France nangootuñu koo jaay. Waaw, ñun nu ñuy def? Dañoo war a toog di xoole, dañoo war a toog di xoole rek, ku ci nekk jàpp sa njàmbur. Buñ jógee ñëpp groupe dem Dakar di ambulant, ñii di jaay ndiir, ñii di jaay ndox, ñii di jaay dànq, ñii di jaay ay di tax pour loolu lañ war a dundee ñun waa Sénégal. Nit ñi nañ réfléchir tuuti, nañ xalaat progrès. Ah, mais gis nga Massamba Dieng, nit ñi dañoo yaakaar ne ñun ay affaire village lañ nekk di xeex. Nit ñi dañoo ñiy xalaat loolu dañoo dof, ñiy xalaat loolu dañoo dof. Gis nga Massamba, man progrès laay xalaat, progrès. Coon ñang la muy def neex na ma. Coon ñang ma ngay bay ceeb ci littoral bi, su fa bayee hectare yu bari jaay ko ci réew mi, ñun ñu am lu ñu dundee. Man coon ñong intéressé na ma. Babacar Ngom yor ay hectares yu bari, bay carotte, bay nawe, bay nangam, bay naajo, ñu sotti ko ci biir réew mi, man intéressé na ma. Beneen baykat bu mënti doon ci Sénégal ngay bay, nekk ci àll bi di bay loo xamante ne bii ñun dañ koy dunde ci réew mi, loolu lu am solo la. Loolu moo ñu mën a sowe jamono ji ñuy wax ak yéen ci Covid 19 bii nga xam ne benn réew nangootu ñoo jaay, benn réew nangootu ñoo jaay lekk. Waaw, ñun nag ñu war a développer suñu agro industrie, ñun ñu leen di fragiliser. Loolu baaxul ci ñun, di baaxul ci kenn. Képp kuy xalaat loolu, mais c'est vrai, Zakaria, maanaam képp kuy xalaat leneen dof nga. Man moom laa la jàppe, dof nga. Kuy xalaat leneen rek dof nga, parce que réew mi 1 hectare bu fekkente ne bii def nañ ca la ca war ci 1 hectare rek de terre, def ci produit ya ca war, def ci formation ba ca war, soo ko defee mën nga cee am 10 tonnes bu maïs. 1 hectare laa leen wax de, un seul hectare, suñ ci defee li ci war, bay ko niñ ko war a bayee, mën ngaa am 10 tonnes. Te ba léegi tey soo leen demee ci sunu village, 1 hectare buñ ko bayee mënuñoo am 2 tonnes, parce que agriculture ba modernul, amul rentabilité, parce que jàngaluñu suñu parents yi naka la ñuy sàmmee seen mbay, naka la ñuy yokke seen koom-koom ci mbay. Kon lii li ñu war ñun du taxaw di dóor ay waa Ndengleer ak ci Babacar Ngom, wala di dóor Coon Ñang ci waa Jillax. Déedéet, ñun loolu du suñu warteef. Ku koy def loolu rek saytaane nga, kuy def loolu rek saytaane nga. Li ñu war mooy ñu dem dimbale waa Ndengleer ba suuf sañ yor di ca bay, ñu mën caa bay loo xam ne dina leen génneel rentabilité bi war, ñu war cee dund ba génne jaay ci, ba génne jaay ci. Comprendre nga? Maanaam dimbale leen, moderniser leen, jox leen i tracteur, jox leen i gradeur, dimbale leen ba ñu am loo xam ne mën nañ cee bay ñoom waa Ndengleer, dund ci ba desal ci pour jaay. Loolu lañ leen war a def. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy les grands promoteurs, nga xamante ne bi mën nañoo bay lu bare bari, ñoom aussi ñu bay lu bare bari ngir mën koo indi ci réew mi, sotti ko fi. Loolu mooy mbir mi. Mais la ca des lépp, ay wax yi ngeen gis ni yëpp, ay nit la ñu bëgg a coxutaan seen xel. Xam nga li ma la wax, coxutaan sa xel, maanaam bëggoon ngaa rey benn nit, wala nga bëggoon a indi xeex, wala nga bëggoon a indi benn coono, wala lu mu mënti doon, nga bëggoon a indi ay rayante, Yàlla antulu ko, ah, nga bëgg cee coxutaan sam xel nag naan état restitué na. C'est faux.
État du Sénégal, li nga xam ne moom la ci président Macky Sall def, te man maa leen ko wax te lu leer la, mooy ñi nga xam ne mooy 40 familles yi doon bay foofu durant 6 ans, nañ leen jox lépp si liñ doon bayee. Te c'est très normal pour ñu sauver seen année bii, parce que suñu leen ko joxul, du ñu sauver seen année. Mais entre temps, fii rek année bii di ñëw, état du Sénégal dana trouver solution ci. Mais nag man duma musuma d'accord ci ñuy néewal doole kii wala néewal doole kaa. Man ñaar ñëpp ñoo ma intéressé. Kii bay di dunde intéressé na ma, ndax àll boobu mu nekk di fa bay di dunde moo tax stabilité am fa. Ki nga xam ne day def agro business, def agro business parce que mooy tax réew mi am koom-koom. Nit ki dafa war a xalaat boppam, mais aussi nga xalaat réew mi. Bul xalaat sa biir rek. Nit ki, bul xalaat sa biir rek. Coon ñang la muy def ne bu doon xalaat biiram rek du ko def. Oui, coon ñang la muy bay ne bu doon biiram dong lay xalaat du ko def. Mais mi ngi ci àll yi di bay tamaate, di bay carotte, di bay kaani, di bay lépp, di bay ceeb. Ngir lan? Ngir sotti ko ci réew mi, réew mi am luñ dunde. Loolu mooy liggéey. Mais du man sama biir rek moo ma intéressé. Loolu en fait égoïsme la. En fait man moom laa koy jàppe, égoïsme la. Suuf si ci Sénégal, pour jeexal, pour tëj capitule boobu, li nga xam ne moo ci doonoon sama position, dara bougé wu ci d'un iota. Dañuy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax ci jàmm am foofu, ndax rayante mënoon na faa am, bakkan mënoon na faa dee, lu ne mënoon na fa am, ndax am na ñoo xam ne looloo leen intéressé woon. Mais alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne rayante amu fa, bak dee amu fa, xeex amu fa, dara amu fa, lu dul Ndengleer ña fa doon bay, 40 famille bàyyi nañ leen ñu fay bay année bi. Bu année bi jeexee, ñu réglé waat problème bi, xool nuñ leen di départager. Mais terewul ki fa gas ay forage am, gas fa ay liggéeyam, ma nga fa di fa liggéey, di continuer la nga xam ne moom la doon def, mu di ko fa def. Ñi si des nag, comme neex nga joxutaan sam xel naan nangu nañ suuf saak, jël nañ suuf saak, ay nangoo suuf. Am na ñoo xam ne nangu suuf ak yooyu moo leen intéressé. Jël nañ suuf, dif nañ ko, nangu nañ ko, loolu rek la, du leneen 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 lu ñu ci intéressé. Ñun toujours rek, problème bu xew ci Sénégal nag, nii lañ ci taxawee ñun. Lan moo ci suñu position wu parti? Lan moo ci suñu gis-gis ci suñu wàllum parti? Lan moo ciy dëgg? Li ciy dëgg nag la ñuy wax. Waaw, loolu rek la. Donc amul leneen. Thierno, non, Macky Sall moo def médiation bi. Macky Sall moo ko def, Thierno. Waaw, Macky Sall, c'est lui-même qui a fait cette médiation. Xam naa bi Aly Ngouille Ndiaye jéemee mu dëgër ci waxoon ne nañ dagg une partie jox leen ak yooyu. Bon, après bi mu dëgëree nag, ci la Macky Sall ci boppam def médiation bi. La ca war, la nga xamante ne bi moom lañ war a def, ñu def ko. Ñii d'accord nañ ci bàyyi doon bayee ak fañ doon bayee ak nañ ko doon bayee, ñu continuer di koy bay. Ñii tamit nekk ci seen côté aussi di def lañ fa doon def. Loolu rek la. La ca des nag moom, c'est de la spéculation ak yaay may ma ñeex. Waaw, merci ci cœur yi aussi, merci beaucoup ci partage yi. Li ñu bëggoon yeggalee tamit tey mooy wàllum franc CFA, ndax ku ci nekk gis nañ ne fan yi dafa am sortie boo xam ne capitaine Dièye daf ko def, am ay nit ñu bari ñu jóg dal ci kawam, te peut-être dese nañu comprendre li nga xamante ne bi moom application wu nit kooku, muy capitaine Dièye, muy Ousmane Sonko, muy Idrissa Seck, muy Macky Sall, muy Assane Sylla. Analyser ko ci teey, toog analyser ko, kii wala kii lan la bëgg a wax. Soo dégloo loolu, di nga xam exactement ce qu'il en est. Ginnaaw bi ñu jàllee ci jeexalee nag ci wàllum Ndengleer googu ak Babacar Ngom, li may bëgg a wax ñëw mooy franc CFA bi. Dafa am loo xam ne man dama toog personnellement ak Idrissa Seck ñu waxtaan ci, parce que dafa bokk ci poñ yi nga xam ne joxoon nañ ko ñun ngir mën a ànd ak moom liggéey le franc CFA. Loolu daf ci bokkoon poñ yooyu. Bi ñu waxtaanee ak Idrissa Seck, position am laa leen di wax bu leer, boo xam ne képp ku la wax ne la Idrissa Seck dafa bëgg franc CFA des fi.
Wala day liggéey pour France, spéculation rek lay def, waxul dëgg. Man maa leen ko wax, waxul dëgg. Képp koo xam ne nag ñi koy wax ñépp nag mooy toujours les mêmes personnes, les mêmes têtes yi nga xam ne toujours dañuy bëgg di jaxase, dañuy bëgg di saytaane, dañuy bëgg di wëlbati waxu nit, te loolu aussi c'est pas bien. Idrissa Seck bi ñu toogee wax dane ma: "Assane," ma ne ko, mu ne ma: "Franc CFA yu tax na dindi rek coow li jeex na." Te loolu mi ngi ma koy wax 2018 la ma ko waxoon, 2018. Eh bien, sa waay, kafe gaa ngi nii, kafe gaa ngi nii, mi ngi nii. Xaaral ma naan ci sax, xaaral ma naan ci kafe gi. Kafe gaa ngi nii de gaa yi, boo bëggee ma jox la ci. Idrissa Seck dafa wax ne ñeenti mbir, ñeenti point, 2018 la ma wax lii de, ne ma mooy tax suñ ko ci dindi woon que xaalis bi tudd CFA, que xaalis bi tudd ECO, que xaalis bi tudd Assane wala mu tudd Idrissa, baax na. Ñeenti mbir yi la wax ne suñ ko ci dindee xaalis bi baax na. Ñeenti mbir yooyu mooy yan? Xam ngeen ne banque centrale France am na benn français bu fay toog. Waaw, banque centrale France bu astafurlah, BCEAO, banque centrale ñun des états de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, seen banque, sunu banque centrale dafa am benn français bu fay toog ci conseil d'administration bi. Bi ci topp mooy sunu xaalis bi, 1 euro égal parité fixe, du yéeg du wàcc. Ba ca topp, suñu xaalis ñi ngi koy tëggee France ci dëkk bu ñuy wax Chamalières. Ba ca topp mooy 50 saa bu nu jaayee jee suñ koom-koom bitim réew, 50% yi France lañ koy dénkaane, obligation la. Ñeenti mbir yi moo tax nit ñi nañ dem ak xel, bañ a déglu rek ay franc CFA dina waxkat yi takk rajo yi di wax rek. Déedéet, da ngeen di déglu li nga xam ne moom la borom nit ñi di gis-gis yi di am. 2018 laa leen wax de. Idrissa Seck nee na ma ñeenti mbir yi rek moo tënk franc CFA bi ba mu bon ci ñun. Ñeenti mbir yi nag, yàgg ngeen di dégg Idrissa Seck ci ay vidéo mu naan xat faka kabla xat ba sa fat la fa duru walla wa naf ujaay yi, nañ leen tënki jéng yi, nañ leen dagg jéng yi ñu jéng. Kiy wax loolu, xam ngeen ne kooku àndut ak France. Idrissa Seck mi wax nañ leen tënki, nañ leen dagg buumu njaam yi, nañ leen tënki jéng yi, kooku àndul ak France. Seulement ni muy waxee, boo amul xam-xam wala nga nekk populiste wala nga nekk waxkat, doo ko comprendre. Mais ñeenti mbir yi lañ war a saafara rek, xaalis bi normal. Nañ ko tuddee waat CFA sax bu ñu neexee, nañ ko tuddee waat, nañ ko tuddee sax Assane Sylla, xaalis bi nañ ko moo ko tuddee. Tant que ñeenti mbir yi saafara nañ ko rek, coow li jeex na. Sunu xaalis bi ñuy tëggee France, Idrissa nee na nañ ko bàyyi di ko tëggee si fii Afrique. Loolu benn la. Sunu xaalis ba nga xam ne France lañ koy tëggee Chamalières, nañu fexe ba indi ko suñu réew, ñu di ko fi tëggee. Usine bi nekk fi, technologie bi nekk fi, africains yi di ci liggéey, di liggéey ci papier bi, koom-koom bi des fi. Loolu mooy mbir mi, loolu mooy benn. Ñaareel ba, 50% tey suñ jaayoon tey, exemple Sénégal tey buñ jaayee bateau thon, ñu jaay ci bateau bitim réew, suñ jaayee 100 milliards bitim réew, 50 milliards yi mooy ñëw Sénégal, 50 milliards yi far force banque centrale France lañ ko war a dénkaane. Loolu Idrissa nee na dañ ko war a dindi, parce que li Sénégal di war a am, genn wàll gi chaque at, genn wàll gi France lay tëdd. Est-ce que comprendre ngeen? Li Sénégal di am par at ci xaalis, genn wàll gi banque France lañ koy dénkaane, te loolu dañ koo signé ba ñuy am suñu indépendance. Ñaareel boobu, Idrissa nee na loolu dafa war a deñ. Ñetteel ba mooy suñu xaalis bi mu flexible. Xam ngeen la mooy flexible? Mooy 1 euro égal 655. Ñu mën a dem ba nga xam ne léeg-léeg ñu mën koo def 600, léeg-léeg ñu mën koo def 500, léeg-léeg ñu mën koo def 700. Nga xam ne exportation ëppee, ñu daal di rey daaneel suñu xaalis, mën a compétir. Saa bu suñu exportation wàññeekoo, ñu yokk suñu xaalis ngir mën a compétir. Jeu d'équilibre boobu nga xam ne réew yépp am nañ ko ci àddina bi, Bu sa xaalis jaree wàññee, nga wàññi doole ji tuuti ngir mën a jaay lu bari. Bu fekkente ne bi jaay nga lu bari, bu la neexee nga yéegal ko ngir mën a yokk sa bénéfice. Loolu amul ci suñu CFA. Toujours CFA, 1 euro égal 655, amul changement. Idrissa nee na loolu dafa war a changer. Ba ca des tam war a changer mooy conseil d'administration bi nga xam ne mooy banque centrale, fa ñuy décider xaalis bi nan la war a tëddee, kan la ñuy lebal, kuñ dul lebal, dañ koy yokkam nangam sangam. Ab français ba fa ne ñu ne ko jërëjëf, gunge ngeen ñu ba heure bii, comme gunge ngeen ñu ba heure bii nag, jërë ngeen jëf yéen français yi, bàyyi leen ñu ak suñu xaalis. Lii mooy li nga xamante ne bi moo am ci franc CFA bi. Lii moo ci position wu Idrissa Seck, mooy position bi nga xam ne moom man la ma wax, man loolu la ma wax, te loolu mooy position, te loolu bokk na ca la waraloon ñu am accord pour ànd pour liggéey, ndax ñun gëmuñu France, gëmuñu franc CFA, waaye lii mën a tinki li ñu France tënk, il faut que lu ñuy xeex la ñun fukki réew yi ak ñeent. Loolu la, il faut ñun fukki réew yi ak ñeent. Dëggal dëggal leçon wu Sonko sa waay. Sonko nag barki démb la nag. Yow lii ñuy wax 2004, waxi 2004 lañ lay wax, nga naan ay xanaa kay da ngeen a ñëw tàngal ceeb rek. Waaye wax dëgg Yàlla, li tënk franc CFA ñun xam nañ ko. Ah waaye le sonkiste là, ah bul de affaire far loo yi, bàyyi leen ko nag. Lii ñuy wax nii 2004 la ko Idrissa Seck commencé wax. 2004 boobu ana Ousmane, ana seen leader, du mi ngi ci fonction bi, fonction publique bi di liggéey. Kon lii mooy li am ci franc CFA. Keneen ku leen wax leneen, yéen ñi may suivre ak ñi ma war a suivre après, jàppal ne waxu leen dëgg. Xam nga lu ñuy def? Spéculation, diaboliser nit ci internet bi, di multiplier ay fausses informations, di leen ko gëmloo te dara du ci dëgg. Problème mu CFA bi, c'est très simple, du dara lu compliqué. Ñeenti banqaas yi nga xam ne moom la France tëj, nañ ko rocci, coow lu jeex. Loolu rek la. Yéen ñiy déglu ñëpp di boroomi xam-xam, dégg ngeen bu baax a baax li ma leen wax. 50% ya ñuy dénkaane ca réserve ya, nañ ko dindi. Ki nekk banque centrale, nañ ko fa jële. Xaalis ba ñuy tëggee France, nañ ko fa jële. 650 yi, 655 yi doon parité flexible, di yéeg ak di wàcc. Buñ ko defee, franc CFA amul benn problème. Li ci des lépp ay waxu kasaw kasaw la.